Bëggoon da nga indil ñu ay leeral ci tamxarit, lan mooy tamxarit ak li mu ëmb mooy lan?
Waaw, jërëjëf soxna si, jërëjëf. Question bi leer na. Xam nga sunu borom subhaanahu wa taala moom dafay buur bu màgg a màgg màgg, te jël doomu aadama yi jiital leen ci lépp. Tamxarit at mu bees la ci jullit. Tamxarit at mu bees la ci jullit, nga xam ne bari na ay yëf-yëfaan yoo xamante ni bii mag ñi daanañ ko ci dàkk di ko def, muy bis yoo xamante ni bii bisu njéggal la, waaye bisu ñaan la, waaye mu doon tam bis boo xam ne dañ ko date ci li nga xamante bi moom la ñuy wax at mu bees, moo xamante ni bu dikkee dañuy wan ne lii suñu at mu bees la. Ndax bokk na ci at mu bees mi, nit ki lan la mën a làmboo, defal ko boppam, defal ko njabootam, ba at mi dina ko ñëw fekkat ko ci jàmm te du am problème. Moo tax mag ñi daan ko def. Nan ko daan defee nag mooy dañ daan bindi bu nee la weeru feeñ, bu ñu xëyee di benn fan bi, dañ daan jël bind ci 100 bismillahi rahmaani rahim ak 13, naan ci, sangu ci. Am ñoo xam ne dañ daan jël téere boobu takk ko, nga xam ne lépp loo xamante ni bii ab safaan daf ko ëmb ci at mu bees moomu, loolee dina la jéggi. Te loolu kenn ku nekk xam na ne baax na, ndax boo xoolee jamono fii jamono tollu, yàqu-yàqu yi dafa bari. Yàqu-yàqu bare nag, nit ki dafa war a préparer boppam, ndax liy dalee dafa bari. Moo tax boo xoolee téere bi dafa bari lu muy wax ci tamxarit. Moo wax ne ba tey benn panub tamxarit su ñëwee, bindal bismillahi rahmaani rahim 113, def ko galaaj, ku ko takk yaag sa waa kër da ngeen mucc ci bépp safaan. Te loolu xam nga ne soxna si kon baax
na. Am na solo trop.
Mu ne feeg yaa ngi dund, boo ko takkee rek, loolee Yàlla mën na laa musal ci gàllankoor yi li nga xamante ni mooy dal doomu aadama. Ñetteelu fan bis yooyu nag bokk na ci ku ci mën a woor baax na. Waaw, ba ca juróom-ñeenteelu fan ba, ku ca mën a woor baax na. Waaw, su ko defee jëleef na ci ngën ji mbindeef mu wax ne su ñëwee ku ko Yàlla man loo na nga def yii, mooy na nga woor, julli ñeentu rakka ak jokku mbokk, sangu ak saraxe ak lewi say we. Lewi si olof nag mooy dagg say we. Waaw, ak li ñuy wax tusngalu. Waaw, tusngalu moom yéen jigéen yéen koy gën a xam. Waaw, xam nga Sénégal moom góor ñu tàmm ñu tusngalu, waaye nag ci bis boobu tusngalu da cee baax. Xam naa dinañ ñëw ci lan lu ci nekk lu ko waral.
Waaw, lu ko waral ak na ndax lu tax ndax góor ñi nañ ko def, ndax daaw ma gis góor ñi di ko def.
Ak seeti ku wopp ci bisu fukki fan bi, ak ziyaari aji xam, mooy koo xam ne boroom xam-xam bu sell la, ak raay bopp jirim. Raay bopp jirim def naa xam nga ko. Waaw. Bu dee as gor, waaw, bu dee as gor te di ab julit, ak it jàng lixlaas, jàng lixlaas 1000 yoon, 1000 ci yoon mooy 1000 fois ci lixlaas. Waaw, maa ngi nag daan ko tàmm laata ñuy lekk cere ja, ñu daan ci am yéene ba mu àgg. Am na ñoo xam ne noonu la naan def, nga xam ne buñ jullee tàkkusaan rek dañ ciy góorgóorlu ba nga ñuy mos dara, fekk junni yi lixlaas yi man, ndax junni yi lixlaas ci ku tàmmut sikar làmmiñ wi gaawut pour mu àgg day jafe. Waaye nag boo ko tàmbalee tàkkusaan, loo yéex yéex làmmiñ, balaa ñoo nodd gee war naa mën a noppi. Kon loolu bokk na ci junni lixlaas. Ak bégal sa njaboot. Bégal sa njaboot nag bokk na ci jox leen dépasse bu doy, waxtaan ak ñoom, neexal leen.
Ci bisu tamxarit bi.
Bisu tamxarit bi. Wax nañu ne cangaay li itam bokk na ci. Cangaay li mooy maanaam cangaayul farata comme loolu nga def ko. Day musle ci ràgg. Cangaay li, waaw, ci bis bi day musle ci ak ràgg. Ràgg nag def naa ne olof la, waaye ñu ko xam bari na. Tusngal ji day musle ci ak gumba. Foofu góor ak jigéen ñoo ci am, waaye ci bisu tamxarit daganan na góor tusngalu, donte sax du bisu tamxarit, ndax tusngal dafa baax, ndax yonent bi daana ko def.
Ndax foofu dañuy wax ne maanaam dana tax nit ki maanaam ak gumba du ko yokk. Bégal sa njaboot dafay yokk wërsëg ca kilifa ga. Nga fexe ba sa njaboot bég ci bis boobee, dana tax sa wërsëg day yokk. Waaw.
Li nga xam ne nii moom la ñuy def, maanaam di këpp bool bi di ak yooyu.
Waaw, loolu xam naa ne dinañ ci agsi. Damaa bëgg ñu indi sunna ji ba noppi. Buñ paree nag daal di indi aada yi nga xamante ni, ndax xam nga sunna dafa am, aada am. Su ko defee nag ñu mën a xam tamxarit mooy lan d'abord, ba pare ñu mën a dugg ci li nga xam ne mooy aaday réew mi. Waaw, léegi suñ jógee foofu, bisu tamxarit bari na ay yëf yu ca xewoon, moo di yii ñuy bëgg a wax. Ci la suñu boroom jéggale woon Aadama alayhi salaam ak gaalu Noohin googu alayhi salaam. Ci la taxawoon ca doj wa, nit ña wàcc. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam ci la xar li ñuy wax Bahrul Xalzum. Yonente Yàlla Isa alayhi salaam ci la juddu. Ci bis boobu la ñu labalan Firawna, mooy ci bis boobu ci la labalan Firawna. Yonente Yàlla Yunus alayhi salaam ci la génne woon ci biir jën wa. Ci la ko Yàlla jéggal itam. Yonente Yàlla Yuusufa alayhi salaam ci la génnee ca maanaam kàmb ma, kàmb ga. Yonente Yàlla Ibrahima alayhi salaam ci la muccee ca sawara woowa. Yonente Yàlla Idrissa ak yonente Yàlla Isa alayhi salaam ci la ñu leen yëkkatee ñuy wéy aljana. Yonente Yàlla Daawuda alayhi salaam ci la ko sunu boroom jéggal mu de, maanaam ci la ko sunu boroom jéggal la mu defan ci bis boobu. Ci bis boobu tam ci la ñuy woddu, ci la ñuy woddee baytilaay mu araam, mooy kaabu googu. Ci bis boobu ci lañ koy woddee. Wodd nag moom xam ngeen ko, mooy ci la ñuy soppee yéreem, sanseel ko yére bu bees. Kon loolu gis nga ko mooy tamxarit. Kon bari na ay yëf yu mu làmboo. Nga gis ne soxna si, tamxarit bu mësaa ñëw, suñu mag ñi da nga daan gis ñu jël mu tom, parce que daan tombeek lu bees, dugub ju bees, nawet bi ñor, comme nii mu tombee nii, nawet bi ñor, nga xam ne dañuy dagg ci dugub ji bees ji, bojj ko, fexe ba defar ca cere. Nga xam ne kon cere ji dafay dëppook at mu bees mi, nga xam ne cere ju bees lay doon, tombeek at mu bees. Su ko defee daanañ ci tàmm tam jigéen ju bees, muy ab séet. Waaw, ñett yëf yooyu bu dajee, am na gàllaaj yu muy def ca nit ki, ca borom kër ga, am na gàllaaj yu muy def ca ku bëgg a falu, am na gàllaaj yu muy def ci ku bëgg a dem xare, am na gàllaaj yu muy def ci ku bëgg a doon dara. Boo gisee mag ñi seen dara daawul nekk hasard, lu ci nekk dañ ko daan teg ci xikma, muy xam-xam. Xam-xam boobu nag mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, suñu borom di leen ko wan, ñu ciy teg seen i gët. Su fekkee ne at mi dafa ñëw, dugub ñor, mu tombeek bis bu bees, at mu bees, tombeek soxna su bees, dañ ko daan dëbbloo dugub ja, nga xam ne ci la daan jëlee njël. Su jëlee njël nag, suñ fexee ba mu defar cere ja ca mooñi boobee, laata muy doon cere, sunguf sa dañ koy jël, jël ca sebeti dugub ja. Bu dee ab gàtt bu ndey, ñu fexe ba am lu ñu jël ci gàtt ba, ndax mënuñoo leeral lépp. Loolee daanañ ci fal nit, daanañ ci fal nit. Te luñ ci masaa fal, pour ñu folli ko du yomb. Kuñ ci masaa fal itam, pour ñu folli ci doom. Daanañ ci faj tawat joo xamante bi dafa tëx a wér ci dugub ju bees jooju ak ci Waaw, feebar bu dëgër boobu.
Feebar bu dëgër.
Waaw, kumba, ci bis bu bees boobu ak ci at mu bees boobu, nga xam ne buñ lekkee ci bisub tamxarit ba, ndab loolee duñ ko raxas, dafa am saafara suñ cay bind jox ko ka tawat, mu naan ci sangu sa. Loolee ci bis boobu lay daal di génn te du duggati ci moom bu mukk. Te loolu yaa ngi koy mën a amee ci bisub tamxarit. Daan ci ut gàllaaj goo xamante bi itam nit ki tànk gàllaaj googu génnut ci yaramam, lépp lu mu def kenn du ko mën a dara, lépp lu mu def kenn du ko mën a dara. Moo tax daaw ñuy def gàllaaj googu ku jóg ñu jox ko ko, ndax dañ daan seet koo xamante da lay wóor ne ak njubadi yomb ci moom, ñu yëkkati gàllaaj googu teg ko ci loxo, ndax xam nañ bis boobu li mu làmboo. Daan ci fekk koo xamante dañ ne kenn mënul ko dara, ci bis boobu lañ koy daanelee, ci bis Benn fan boobu lañ koy daanale ci balaa àgg ci juróom-ñeenteelu fan bi. Ki nga xamante bi da ngay dégg ñu ne kii de kenn mënul ko dara. Ah kay, ku kenn mënul dara amul. Ku kenn xamul ban bis leen ko mën a daanelee moo am, mais ku kenn mënul dara Yàlla sàkku ko. Yaa ngi dégg? Moo tax mag ñi seen dansé bokkoon na ci at mu bees, luñ ci bëggaa def dañ ko daan def, waaye ci at mu bees lañ ko daan dàkk. Te at yu bees itam dafa am bis buy dugg at mi gën a garaaw. Day am bis boo xam ne dafay gën a lewet, am bis boo xam ne day gën a soxor. Am na bis boo xamante bi bu ko at mi bu ko duggee, bisu dansé la. Bisu dansé nag, boo xamee lu dansé ci koo ko jumalee du baax ci moom. Moo tax ñaare buur daanañ ko follee ci benn fanub tamxarit, buur daanañ ko falee ci benn fanub tamxarit. Kon benn fanub tamxarit bari na symbole, bari na lu muy jëriñ ci jullit ñi, bari na luñ ci mën a defee, waaye bari na luñ ci mën a yokkee nit, waaye bari na luñ ci mën a wàññee nit. Këpp googu nga wax, am na ñoo xam ne dañ ko daan def ngir téye ci ay jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne kenn mënu leen téye ci ab sëy. Waaw, am na ñoo xamante bi ab sëy, sëy buñ dugg tas, sëy buñ dugg tas ba juróomi sëy dañuy tas rek. Ki nga xamante bi Yàlla may na ko xekma, am xam-xam bu mu ko may, ci bisub tamxarit ngay këppee tànkam. Boo ko këppee, am na noo koy këppee, kër googu du fa génn te ilaa yawmi diini. Te yooyu yaa ngi koy mën a defee ci bisub tamxarit. Mag ñi dafa amoon benn xam-xam bu ñu Yàlla mayoon, dañ daan def loo nit ñi loo xamante bi duñ la leeral li ñuy def lan la. Bari na koo xam ne daan këpp te boppam daan këpp. Daa nga gis jigéen joo xam ne daan këpp bool bi te boppam lay këpp ci kër gi te du ko xam.
Du ci xam dara.
Du ci xam dara, ndax philosophie bi ñuy doxee dañ lay nax ba gëmloo na lii yow lay jariñ. Te dëgg la, yow lay jariñ, mais yow boo xoolee sans li ñuy def doo ko nangoo def. Moo gis bari na ni lu di toppandoo, toppandoo baax na, mais il faut nga xam lan mooy dalilu lii. Da ngay gis koo xamante bi kër goo xamante ni taaw ba baay bi daawul bëgg mu génn dem Ndakaaru ci jamono jooju, bëggul mu tukki, baay bi da koy téye ci kër gi, te yaa ngi ko daan defee ci biir tamxarit. Boo xoolee daawul du caaginu fu la neexaa këpp, këpp ba muy tegu ci yoon, nekkul ci fu la neex këpp. Këpp dafa am fu ñuy préparer kër gi, def fa lañ fay def ba pare. Bu ndeyee pare mu dem jal foofu suuf si ne fii ngeen di këppee. Waaye daawul doon loo xam ne fu la jublu nga këpp. Këpp laata ngay këpp, mag ñi am na lu ñu fay def jiitu la ci loola ba pare. Sox fa lañ fay sox, def fa lañ fay def, ñëw jal fa suuf ne la bu ngeen reeree ba noppi na ngeen jël bool bi ñaan seen soxla këpp. Ndax gàllaaj la, te gàllaaj googu buñ ci bëggee téye nit foofu lañ ko fay téye. Buñ bañee kër gi kooku génn kër gi, buñ bañee soxna si tas, ndax am na jigéen ñoo xamante bi dañoo wex fay da leen yomb, ñu téye ko foofu nga xam ne duñ génn foofu ilaa yomb diin.
Xanaa loolu de dina baax ci sama xale yu jigéen yi nga xamante ni ñoom dañuy dox rek, léeg-léeg ñu fàq lu mat 15 fan.
Waaw, xam nga boo gisee soxna si, aada baax, cosaan am solo, cosaan araamul, cosaan araamul, parce que maanaam nit ku nekk suñu borom daf lay bàyyi sa nature. Gëm-gëm dafa am solo, nit ki day am gëm-gëm. Aada nag bu rafetee rek ànd ak diine, aada bu rafetee ànd ak diine. Te mag ñi biñ fi nekkee ànd nekk fekk seen aada, dëkk bi amutoon problème. Bi fi tubaab yi raxee commencé noo écarté ak suñu aada la gàllankoor yi ak tawat yoo xam ne daawoo ko dégg, daawoo ko gis, mu commencé dugg ci réew mi. Dëkk day am kenu, day am ay fegu fegu waay yooyu nag buñ ko mag ñi defut rek mu dal ci suñu kaw, te bu dal ci kaw duñ am saafara si. Te kenn yooyu mu ngi commencé dañ, te yooyu yépp mag ñi ñi ngi ko daan faggoo ci bisu tamxarit. Am na ñaan yoo xamante ni bii da nga koy xeeb di ko ñàkkal fayda, te la muy def ci askan wi bu ko askan wi xamoon, kenn koo xamante bi xëy nga te defoo ko doo ko def. Ordonnance yu bari yi, tawat yu bari yi, ñàkk gëm sa cosaan rek a ko indi. Mais wallahi lazim am na loo xamante ni boo ko xëyee def ko ci benn fanu tam xarit, ordonnance doo tiim, docteur doo tiim, ordonnance doo ko jënd, docteur doo tiim, parce que ak wér doo nit ba wér di uti ak wér. Wér da nga koy gatandu laata mu ñëw ci yow.
Yaree xale, doo nekk ba mu màgg nga di ko yar. Da nga koy yar ci jamono ba mu nekkee xale, waaye bu màggee nga bëgg koo yar du sotti. Nga baal ma, su màggee nga bëgg ko utal galaaj aussi du sotti. Xale yi nga xam ne ñu ngi toll ci 7 ans jàpp ci 8 ans, ci tam xarit, ci benn fanu tam xarit jàpp ci juróom-ñeenti tam xarit, ñeenteelu fan tam xarit bi, ci lañ leen tàmbali utal galaaj, di leen utal yoo xamante ni bii da lay wóor ne buñ dépassé ci âge bii lépp, képp koo xamante bi doomu aadama nga, doo mën ci ñoom dara. Mag ñi loolu naan def, nga xam ne tam xarit fonkoon nañ koo fonk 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 ba nga xamante bi gàllaaj yu baree baree bare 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 ci bisu tam xarit lañ koy tàmbali bind. Ndax weer dafay gënante, dafa am yu gën a piir, maay mooy fooraay bi. Bis yépp yemu, bis yépp yemu. At mi nga dugg, bis ba mu tombeel yemut ak bis yamu tombeel. Kon ñun benn fanu tamxarit dugg nañ ci at mu bees mi. Nit ki mën na cee profité am ci lu bari, nit ki mën na cee yàqulee lu bari. Moo tax waxtaane ko, nit ki dolliwaat cosaanam dina tax mu xam fan lay teg tànkam. Parce que doomu aadama ak dundam, su ko neexee góorgóorlu bu gudd fan, Yàlla may na loolu. Waaye ci ak ñàkk xamam ci lay yàccaaralee ba gàtt fan, gàtt wërsëg. Waaw, ñàkk xam baaxul, parce que nit ki bu xamulee du xam fi muy teg tànkam. Xam day tegtal nit ki fan nga war teg sa tànk. Ndax xam nga ne doomu aadama du xam, du ànd akum xelam ba pare di toog ci sawara. Képp koo gis muy toog ci ànd, xamut la muy toog. Xam ka xam kaa tax nga di ko moytu. Kon doomu aadama xam-xam rek moo ko jig. Soo amul xam-xam, deel déglu, dina tax nga xam. Waaye li ñuy jublu ci waxtaan wi mooy xamal nit ñi bis bi li mu làmboo. Li mu làmboo bari na. Waaw, li mu làmboo bari na. Kon ñu bàyyi ko xel. Su ko defee, ñi ci mën a saraxe ñu saraxe ci. Bi ci topp mooy at mii ñu dugg dem, am na sarax spécial. Xam naa ne loolu di nga ma ko laaj, waaye dama lay gàttandu rek. Am na sarax spécial boo xamante bi nit ñépp war nañ commencé def ko Ci at mu bees mi nga xam ne balaa ñëw àgg ci fukkil fan ak benn, diggante boo ko mënee nga def ko, baax na.
ci at mi. Yow, yan sarax, man yan xeeti sarax lay doon, wala yooyu mënuñu koo xam?
Waaw, mën nañ ko wax.
Mënuñu koo xam.
Ngir laabire rek, mën nañ ko wax ngir laabirante.
Xam nga fi mu ne nii dëxëñ nga fi yoo xamante ni xam naa ne tojaloo ñu ko ci biir pour ñu mën a xam naka lañ koy defee, ndax liñ naan xam-xam soriwul, soriwul, dafa làqu, dafa làqu. Waaw, waaye xam naa comme yooyu moom xëy na man daal li ma ci mën a fësal, mais xam naa ne tam xarit bi li si dëxëñu dëgg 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 dëgg. Waaw, man buñ paree dinañ làq ci ruq bee nga wax ma ko.
Yàlla baax na. Waaye léegi liñ ciy dimbalante ci askan wi rek, comme yaakaar gi bari na te nit ñi dañuy topp émission yi. Atu tam xarit mi ñu nekk, ku ko man, maanaam bi ci njëkk da ngay génne witteen boo ko mënee. Witteen, waaw, mooy coton ci français. Bi ci topp mooy tiisi. Waaw, bu waay man baax na tiisi. Ba ci topp mooy ñebbe. Ba ca topp mooy maanaam guro, tàmmu ci nag bu weex ak bu xonq, na doon guro rek. Bi ci topp mooy suukar. Waaw, bi ci topp mooy caraxu dàll, ca dàll carax. Bi ci topp mooy parfum. Bi ci topp mooy lem. Waaw, bi ci topp mooy xorom. Waaw, xorom nag ku ko man ci année bi na nga ut saako xorom bàyyi ko sa kër. Waaw.
Yooyu dañ koy boole wala lu ci nekk benn benn loo ci am sarxe ko baaxe?
Benn bu ci nekk na nga ko jënd saraxe ko. Waaw, du lu may répété waat nag, ku sàggan ba mu rëcc la, boo ma ko laajee du ma la ko waxaat.
Jàpp ci rek.
Du ma ko répété waat. Waaw, loolu daal foofu laa yem ak yéen. Bi ci topp mooy saako xorom lu ci waay mën a am na nga ko jënd dugal ko sa kër. Te boo ko jëndee dugal ko sa kër, buñ koy utiliser ci cin li, nañ ko fa bàyyi te utaat beneen di ko utiliser. Baax na trop ku ko waay man. Du force nag, du force nga def ko, waaye baax na. Baaxaay ba nag mën na si koo leeral. Waaye ku ko man na nga ut saako xorom bàyyi ko ci sa kër, ut beneen di ko jëfandikoo te bàyyi boobu mu yàgg foofu nga xool. Loolu bokk na ci nga xamante bi ñi ko Yàlla mën loo ci at mii nañ ko def. La ci topp nag mooy baalonte àq. Baalonte àq, waaw. Baalonte àq nag moom bañ a am frontière.
Ko defee ñaan Yàlla suñu borom boole ñu jéggal. Yaakaar naa ne sa question yi xanaa jeex na, wala am na leen looy laajat?
Waaw, am na. Man kay yi ma bëggoon nga waxaat ko mooy ñaan yi nga xamante ni war nañ koo ñaan ci tamxarit, ndax tamxarit bi li comme ni nga ko waxee, li si dëxëñu dafa bari lool lool lool. Ñaan yi laa bëggoon moom nga gën cee ñëw bu baax, même soo ñu waxul sax boog nu ñu koy defee, nga wax ñu li muy jariñ.
Waaw, xam nga.
Xool ñun nu ñuy def.
Waaw, jërëjëf. Waaw, xam nga fi mu doon nii, boo xoolee maanaam buñ ko xoolee ci côté sunna bi moom weesu junne yi xul walaaw. Waaw, ñëwee ci côté li nga xamante bi moom la ñu digal, nga xam ne téere yi mag ñu bari, boo demee ci Xuratul Ayni, Sëriñ Souhaïbou mi ngi koy leeral. Junne yi xul walaaw yi, xam naa ne jigéen ñi moom pour ñu mën ko du yomb, dañ ko jiim, waaye nag man ko baax na. Waaye gis nga ci bis bu njëkk ba tam, gis nga ko, xaw nañoo wees, muy 300 ayatu kursi yu ak 13, muy 313 ayatu kursi yi ci bisu benn fanu tamxarit bi, ci lañ koy dem def. Mais loolu xam naa ne wees na. Gis nga ko, nga xam ne tam loolu tam boo ko xasee def, lépp lu maanaam at mi ëmb ci ay gàllankoor dana la musal. Te loolu xam naa ne wees na, xañ na am na ñu ko def, ndax Sénégal li ñuy def di ko noppi moo ëpp li ñuy def di ko wax. Waaw, loolu la Yàlla melal. Waaye ku mu wees tam, am na yeneen yu nekk ci kanam yoo xam ne mënees na koo dab dabaatal.
Waaw, ndax këpp bi nga wax ci këpp bi des na, mën nañ koo def. Waaw, te këpp boobu li ci dëxëñu dina soxal jigéen ñi lool, dina soxal borom kër yi. Xanaa kay la ñuy def doo ko këpp, secret boobu nga ñu wax.
Waaw, loolu day loolu soxna si day yéeme pour nga wax ko, ndax dafay xaw a danger, ndax day am loo xamante bi dañ koy junj rek, borom xel yi dañ ci xalaat. Waaw, ndax mag ñi daawuñ def lenn ci neen. Xam nga këpp, mag ñi amuñu maanaam temps di fo. Waaw, di këpp ci loo lenn loo xam ne amul benn njariñ ci magum mu toll ci 80 ans. Yow xam nga ne loolu soo ko xoolee ci xel yenuwul maanaam. Kon laata ñuy këpp am na lu ñu daan préparé. Loolee nag xataa mën naa doon jigéen ju weex ñu bëgg ko caa téye, mën naa doon seen taaw bu bari affaire ñu bëgg ko caa téye, waaye mën naa doon leneen loo xamante bi ca loolee lañ ko dugal, ndax day bayti xaal boo xamante bi maanaam lépp loo ci bëgg a saafara da nga ko ciy dugal. Amaan na kenn ku nekk la ngay dugal, yow yaa xam sa soxla lan la. Ñii waaw, ok, daanañ ci profité sox ko ca def ko ca. Bu njëkkan li waral saafara yomb, bu njëkkan teen moo am mag, benn mag moo daan bind li muy bind, sotti ko ci teen ba ñépp maase koo naan, moo tax wér gi bari woon. Yaa ngi dégg, fi mu ne boo xoolee jamono ji ci la set gi ëppee, ci la jàngoro ji ëppee. Kon bu ndawalee tuuti xel yi rek dina xam ne kon ñaan ndeke dina tax nit ki wér, ñaan dina tax nit ki gudd fan, ñaan dina tax nit ki bari wërsëg. Kon nan delluwaat suñu xel ci ñaan. Lan mooy ñaan? Ñaan dafay dimbale doomu aadama ci bu nar na gàtt fan gudd fan. Ñaan dafay fekk fu dara nekkut mu def fa dara. Ñaan day fekk fu dara nekk mu yokk ko. Ñaan day fekk ku tawat mu génn tawat ga. Ñaan day fekk ku tawatul mu fexe ba du tawat. Kon ñaan li mu man bari na, waaye am na ci bis yu ñu koy dàkk. Ñaan du caagéenu fu la neex ñaanee, waxtu wu la neex ñaanee, fu la heure nu mu la neexee ñaanee. Ñaan dafa am ay charte. Suñu boroom ku am fula la, ku am fula la. Am na noo koy ñaanee du la faale. Kon da ngay xool sarti ñaan nan la ba pare nga soog koo mën a ñaan pour mu mën la may la la nga koy ñaan. Kon at mu bees mi ba ñuy dugg ci 15 fan yi, bari na ay pexe yu ci mën a am.
Fii ba bala ñuy def daal 15 fan am na yu am solo, waa mën nañ ko cee def.
Ci pour nit ki dëgër rek. Waaw, nit ki bañ seytaane jax-jaxal xolam, bañ àdduna këf ko, àdduna këf ko, bañ njabootam tasaaroo. Fi mu doon cere jooju nga xamante bi ñu ngi koy lekk ci bisub tamxarit, bu ko njaboot gépp maase bokkandoo ci benn bool lekkandoo ko ba mu des. Loolu li ñu leen ci baaxee rek mooy ku bañ sa njaboot tasaaroo, na nga fexe ba am ci lu toll ni dankub cere, nga weer ko ba mu wow, nga bind li ñuy wax xunóot. Xunóot mooy buñ jullee fajar, loolee ilimaan ji wax dernière rakka ba la muy wax xunóot. Xam naa ñi ko xam bari na. Su ko defee buñ ko bindee ñetti yoon, dañ koy bindee nii nag, bu góor, bu jigéen, bu nguni ngaan. Loolu ñu bindkat yi xam nañ ko.
Jàngkat yi Alxuraan xam na ko. Suñ ko bindee nag, ñu siim ko ba mu doon saafara, ñu jaxase ko ak loola. Su ko defee, njaboot gi la Yàlla booleel, ñu tiiman sa bool boobee, nga def ko ci benn verre, sotti ko ca, fexe ba suul ko ci foo xamante ne bii yow yaa ko moom, yow ki nga bëgg, yow mi bëgg sa njaboot. Waaw kay, yow mi bëgg sa njaboot bokk, nga suul ko sa ëtt. Loolu dina tax njaboot du tasaaroo, du ngeen boddante, du ngeen bañante.
Du ngeen wéqante.
Waaw kay, kon loolu defe naa ne am na solo. Te itam mënoo fexe ba amaat ko ci beneen bis, ndax ñun ni ñu ko xamee ci bis boobu rek nga ko mën a xamee. Ndax bis boobu bariwaa na fi doon loo xamante bi day jafe ci doomu aadama, te dinay am ci jafe, day am ci bis boobu. Muy lan? Muy bokk. Mag ñi dañ daan xool bis yi nga xamante bi day boole njaboot yi, ñu créé ci xam-xam, te ka xam-xam boobu ñu créé, Yàlla da leen ci fekk si. Tamxarit bari na ñoo xamante bi ñooy bokk benn bool bi. Léegi nag buñ jógee nag ca loolee des, lañuy jël ab tibb cere weer ba mu wow, ñu bind xunóot. Suñ ko bindee nag, góoral ko, jigéenal ko, ngune ñaanal ko, siim ko ba mu nekk saafara, ñu boole ko dank cere boobu, def ko ci biteel, def ci ndox, tëj. Kër goo ko suul, ñooñee du ñu tasaaroo, te ñooy bokk nekk benn, du ñu bañante, te dañuy bëggante. Te loolu yaa ngi ko mën a amee ci bisu Tamxarit. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy nit ki nga xamante bi itam maanaam dangaa ragal mu maanaam mu génn ci li mu nekk. Mën naa doon diine, mën naa doon nit koo xam ne dangaa bañ maanaam àdduna këf ko. Xeet yooyu yëpp mën naa doon, ndax nit sa sus doom ni mu saxee ci xol, nga yar ko ba benn jamono mu jékki-jékki changé position, kenn ku nekk xam na ne metti na. Ah, yaa ngi koy mën a amee itam ci bisu Tamxarit. Bisu Tamxarit boobu ba tey, bu Yàlla attee ñu lekk ba jóg, ya li ñuy lekk, li ñuy jël di ko seeñu, muy après di ko tegaat ci suuf, moom ngay jël benn yax, yaa xam yaxub ginaar la, yaa xam yaxub nag la, yaa xam yaxub xar la. Waaw, lu mu ca doon rek. Soo ko jëlee nag, am na lu ñuy wax makisina. Ba tey bindkat yi xam nañ ko. Makisina boobu la ñuy bind miim gi, ñu dugal ci turu kooka, boole ko yax bi, boole ko yax bi, def ko ndox, jox ko mu naan ci, sangu ci. Kookee àdduna mënta fexe ba ni ko ndeyam ak baayam juree, ca lan ko juree, ca loolu lay deeyaale, du soppi, du changé. Foofu la ñu tëjee. Maanaam ki Yàlla jox tawat goo xamante bi fu nekk dugg na fa, tawatub xel, yaram, lu mu mën doon, buñ reeree ba jël bool ban reeree, bool ba nga xamante bi ñit nañ ko ba mu set, duñ ko raxas nag, moom la ñuy jël ndox sotti ko ca, ndoxum teen sotti ko ca, mu fanaan bu bët set, mu fanaan bu bët set. Su ko defee nañu bind 70 ayatu kursi yi, xooj ko, xooj ko ci. Kookee nga xam ne Yàlla dafa dogal mu am 70, mooy ay 70. Pour ñu damay fàtte di boo xaale tubaab, ndax nit ñi jéglu wolof.
Dëgg dëgg la.
70 ayatu kursi yi mooy 70. Su ko defee bu ñu ko xoojee ca bool boobee, bool ban lekk ca bisub Tamxarit ba, maanaam reeru ba, mooy boolub reeru ba nga xam ne duñ ko raxas, def ca ndox ba mu fanaan bu bët set ci plein air, ñu bind ayatu kursi yi, xooj ca ba mu yàbbi. Ka tawat te nu jaaxle ci tawatam googee, moom lañ koy jox mu naan ci ba biiram fees, mu sangu si ba mu mën 3 fan. Kookee Yàlla mën naa àtte tawatam soosee yam ca. Te loolu itam yaa ngi koy mën a amee ca bis ba nga xamante ne bii reer nan reeru Tamxarit, bool boobee ñu bañ koo raxas, def ca ndox ba mu fees, fanaanal ko ci Waaw, nga xam ne asamaan si da koy Kumba waay.
ci biti. asamaan si da koy tiim.
Bu ñu xëyee nag, ñu seet ku mën a bind ayatu kursi 70, ayatu kursi bu nekk, yoon wu ci nekk ànd ak basmalaay rahmaan rahim, ba 70 yi mat, ñu xooj ko ca ba saafara sa yàbbi, mu ñëw tiim ci, naan ca ñetti guux, sangu ci ba man 3 fan. Jàngoro jooju dina rocceeku ci yaramam. Bu dee doon crise épilepsie dina deñ, bu dee rab la dina deñ, bu dee ab liggéey la dina deñ, bu dee tooke la dina deñ. Te loolu yaa ngi ko mën a amee ci bis bi. Kon loolu mag ñi fu lale nañ ko. Mag ñi am na loo xamante bi saafara soo xam ne ci bis boobu lañ koy bind, denc ko ba at mi dellusiwaat.
Dëgg la.
Jàngoro ju leen nit fëgg, ci loolu lañ koy jox. Kon nan bàyyi xel bis bi, Suñu bis dafa naa ne kon soxna si.
Waaw, wax neex na, waxtaan wi neex na, te li ma ci gën a neex sax mooy yii nga mujjee wax, nga xamante ni excès guñ ci, ndaxte bu ñuy wax luy jëriñ nit, bu li paase moom dañ koy denc pour déwén, mais lii nga xam ne nii excès guñ ci, yaakaar naa nit ñi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, dinañ ci bàyyi xel. Waxtaan wi neex na trop, macha Allah. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek, xanaa balu ak ñëpp nag, balu ak ñëpp te leen balu ak, di wax ne dugg nañ sunu at, ndax jullit moom lii mooy atam. Kon tey mooy 3 fan ci sunu année bu bees. Lu ci waay man ci sarax, sarax yi jàll nañ ko, nañ ko def, te boo ko defee itam nga yéene waale ci ñëpp, ki mën ak ki mënut, te ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi, di wax Yàlla na Yàlla dolli sutura te defal ñu jàmm, defal ñu dégg topp. Di leen nuyu yow soxna si tam, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.